Bu dee wetu temporel gi, wetu àdduna gi, kooku am na lu ñu leen ci junjoon ba ñu koy wax. Waaye nag fi ñu toll nii, ab junjaat lay doon ngir leeral tuuti ci ni ñaari tànk la, bu nday yoor ak bu càmmoñ. Dafa am spiritualité, am temporel. Bu ñu nee temporel nag, xam ngeen ni politique a ngi ci biir, waaye nag politique de vérité, parce que partie de la vérité moo koy waral. Léegi nag am na kilifa yoo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, màggalu daaru jàllee, ñii ngi yëglewaale màggal gi. Waaw, tofal ko ci yëg lépp Cheikh Mouhamadul Bachir Abdou Khoudous, ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Bachir Anta bu Cheikh Ibrahim, di gën a yaatal rek yëgle bi. Waaye dafa fekk ni ca tàkkusaan ga ca kër Seydina Ousmane, bu waxtu wi jotee, bu boobaa nag lan war a gën a mën a leeral li nga xamante ni bi moo nekk ci biir nag, surtout li gën a concerné temporel bi. Loolu moo tax kilifa yi nga xamante ne bii war nañ leen a citer te ñu di ay kilifa yi diine yooyu, Abdou Khoudous sama doom dina ci citer tey lu toll ci 111. Bu subaa mu defaat noonu, ginnaaw suba mu defaat noonu, incha Allah buñ ko dee fekkee ba 440 yi mu bind mat. Waaye lépp da dul xaj ci benn jataay. Loo tax ma ne ko da ngay def bu tayee nga génne 111, ëllëg noonu, ginnaaw ëllëg noonu, ci kàttanu Yàlla, ginnaawaati ëllëg noonu. Bu ko defee 440 yi mat. Bu ko defee ku ñu tudd ku nekk, bu ko sa njaboot déggee, xam ne kat ñëpp a ngi ci biir. Amaa jëmmi nag lii di nag ay signature yoo xamante ne bi dafa jëm ci intixaabaat yi di ñëw. Su ma nee 313 000 signature laa soxla, jubluwuma ci dara lu dul man damay symboliser rek. Waaw, ndax radiyallahu anhu ak Cheikh Saliou, ba ma ko ne dañoo bëggoon a wut 313 soldaar mandaxe sunu bopp ni ña demoon Badar, te mu jëloon téere ba jox ma ak diwaanu silkul jawahir fi axbaari saraay, ni ma mbooloo mi tuddee ko nii. Loolu moo tax fu ñuy wax rek di wax jeysun. Moo tax man leen wut leen 313 000 signature. Lii kat la, waaye du leneen. Ñu bëgg na ku ñuy dégg xam ni yoon bii nu jaar ci la ñuy jaar. Waaw, li nga xamante ni bii daal moo màcc ci kilifa yi penku yii te ka ca bopp ba nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha, foofu bala nu ciy sori, bàyyi ba kilifa yi war a waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba pare sur le plan spirituel. Lu mën a junj nag ñun ci temporel bi ak politique bi ni muy doxee ak luñ ci war a soppi, luñ ci gën a mën a rab, loolu la ñuy fas yéene di waxtaane. Ku ne xam ne ni fi ñu toll, réew mi fi mu toll, am na lu mu soxla, am na lu amélioration, am na lu mu soxla ci ay idées yu bees, am na lu muy soxla ci fédération. Waaw, bu ko defee ndax li fi baax nga xam ne taamu nañ ko, citoyens yi di ko gërëm, ñu man ko wutal benn continuité boo xamante ne bi avec nekk yu exact, nekk yoo xamante ni bi dafay feeñal loo xamante ni bi ci ay koom, maanaam li ñuy tuddee almazid, l'émergence ci domaine yëpp, ci domaine yëpp. Waaw, loolu nag moom sama waxi démb mooy sama waxi tey, mooy doon bu ëllëg. Loolu yëpp ngir ñu mën koo am, nan dem rek ci signature ku tedd ki rek. Waaw, kii am jàmm daal moom na jaar ci yoon wa fa jëm bu dee ab dëkk. Waaw, foofu rek la ñuy dellu. Waaw, di yéene lu baax, di ko fas yéene wax, di ko fas yéene def. Bu ngeen gisee du mën a Seydina Ousmane ak ya fa war a xew ak presse ba ñu presse bi ñu fa soxla, presse bépp. Ndax itam réew moo ko laaj, réew mi fi ñu toll nii dafa jar, dafa jar laxasaayuwaat bu baax a baax a baax. Du ma dugg ci détail, waaye incha Allah bu ñu ca eggee jàmm ca gaaw ba, lu ci xaj dina jàll, lu ci xajul bu ñu ko dee fekkee jàmm rek, jamono yu ñu war a jàllale dara nañ ko jàllale, moo xam noo koy jàllale wala dañ koy jàllalelu, waaye na jàll rek lu mu ci mën a doon. Loolu moo taxoon ñu ni fii tey ci Firdawsi ci baaxal illahu lahu anniya bila iqalatin ma bayhuhu lii xabila ji ko tedd ki bind ci bisu àllarba ji, ñu barkeelu ci bayit woowu ak leeri xuruf yi nga xamante ne bii ñu moo nekk ci bayit wi. Ñu ñaan Yàlla fekke ko jàmm gaaw, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi ci wér, ak Cheikh Mouhamadoul Basir ak xulafa yëpp, Cheikh Moustapha Hafsa.